بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yatabahum bi ihsani ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te yokk wéram ba li mu bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee. Noonu la ñuy siyaaree xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te doole ko wér ba li mu bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko mboolem taalibe yi si barke Cheikhul Xadim. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo topp jotaay bi di yóbbalub koor te ñu koy toppe fii si Daara J TV, di ko topp it ci site internet bi si Daara J TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di rafetlu ànd bi bu baax, di ñaan Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala defal ñu si mboolem li nga xam ne moom lañ ci sàkk muy ngërëmul sëriñ bi. Ni nga xam noonu lañ ko defee bi ñu tàmbalee koor gi ba léegi, muy téereb Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim bi nga xam ne moo tudd Silkul Jawaahir, te suñu borom dogaloon ñu tànnoon ko ngir def si waxtaan si diiru weeru koor gi. Ba léegi rek si lañuy nekk, toll fi sëriñ bi di waxe ne Seydina Abu Bakrin radiallahu taala anhu nee na am na ñett yoo xam ne képp ku ñu nekk ci moom danañu doonaat lor ci kawam. Maanaam ñett yoo xam ne képp koo xam nekk na ci moom rek day lu di ko waat doonaat lor ci moom. Benn bi mooy mbewte ak pexe mu ñaaw ak firi kóllëre. Ñett yooyu képp ku nekk ci moom dana doon wëlbati ko waat doonaat lor ci kawam. Nit bu bewee rek bew boobi loram lay doon. Pexe mu ñaaw it dana lor ci ki mu jugee. Firi kóllëre it dana lor ki koy def. Mais ndax ñetti ay innama baxyukum ala anfusikum wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi ak fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Wax ne am na ko wax ne li gën ci mbir yi ci nit ki moo di xel mu muy dunde ci àdduna. Mu ne xel mu ñuy dunde ci àdduna daal bokk na ci li nga xam ne moo gën ci nit ki. Benn ba mooy alal joo xam ne da koy teree laaj, maanaam am alal joo xam ne alal ji daal dana ko doy ba du ko tax a laaj. Ba ca des mooy ak ay mbokk yoo xam ne yu koy jàppal di ko teg ci aw yoon lañ. Ay mbokk yoo xam ne yu koy jàppale ci ak njub lay doon ba noppi di ko teg ci aw yoon. Maanaam mbokk yoo xam ne daal dañu lay jubal ba noppi di la teg ci aw yoon. Moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent yi bokk na ca bokk nañu ci sunu yonente yi alayhimu salaam: xaraf, xeeñoo gët, denc soxna ak socc. Mu ne ñeent yooyu moom bokk nañu ci sunu yonente yi alayhimu salaatu wa salaam. Sëriñ bi wax ne am na ko wax ne ñeent duñu suur ci ñeent: bët du suur ci xol. Bët lu mu xool rek day mel ni day gën a xiif ci ab xool, waaye du suur mukk ci xol. Mu ne ab tawit, suufit du suur ci ab taw. Mu ne jigéen it du suur ci góor, boroom xam-xam du suur ci sàkku xam-xam. Mu ne ñeent yooyu moom duñu suur ci ñeent yi, muy bët du suur ci xol, jigéen du suur ci góor, suuf du suur ci taw, boroom xam-xam du suur ci sàkku xam-xam. Am na ko wax ne ñeent yi dañuy dem ci ak neen. Ñeent yi képp koo xam ne nekk na ci moom daal ci ak neen lay mujj rek dem. Lekk ci ak suur, ab làmp buy niit ci ak leer, ak di ji ci suuf soo xam ne suuf su am xorom la, ak di defal njekk ko yelloowul. Ñeent yooyu moom ci ak neen képp lay dem. Mu ne lekk ci ak suur, maanaam suur ba noppi di lekk, ak làmp boo xam ne danga koo taal ci ak leer muy nit, loolu ci ak neen rek lay dem. Ak di gis ci suuf soo xam ne suuf su am xorom la, suuf soo xam daal yeewul mbay, yeewul ñu di si bay ba noppi nga dem di si ji, loolu ci ak neen rek lay dem. Ak di defal njekk koo xam ne yelloowu ko, maam njekk la ngay defit ci ak neen képp lay dem. Sëriñ bi wax ne am na ko wax ne ab jaam warta ragal lu dul bàkkaaram, warta yaakaar it ku dul boroomam. Mu ne ku réer warta rusa laajte aka jàng, maam koo xam ne daal dafa réer warta rusa laaj, warta jàng. Maam nit daal su xamut Na laaj, na jàngit. Mu ne boroom xam-xam it warutooru sa wax xamuma ci lépp loo xam ne xamu ko. Maanaam boroom xam-xam warutooru sa wax ne xawma, moom saa yoo ko laajee lu mu xamul rek warutooru sa wax ne xawma nangam. Sëriñ bi ñëwaat ba tey wax ne Omar ibn Abdul Aziz radiallahu taala anhu nee na li Yàlla sunu borom subhanahu wa taala gën a sopp ci mbir yi ñeent la. Ba ci njëkk moo di joxe boo amee, maanaam am ba noppi di joxe, loolu lu Yàlla sopp la. Ba sa des moo ni jéggale boo mënee, maanaam boo ëppee doole nit nga jéggal ko te Yàlla rek tax. Ba sa des muy lewet si boo meree, maanaam boo meree nga lewet. Ba sa des mooy def ndànk jaami Yàlla yi, maanaam def ndànk jaam ñi, maanaam jaam ñi daal nga di leen def ndànk, di leen bañ di forcer ak yu baree bari. Mu ne am na ko wax ne ñeent day aajowoo ñeent: askan day aajowoo teggin. Mu ne mbégte it day aajowoo kóolute. Mu ne ak mbokk day aajowoo soppante, xel day aajowoo nattu. Sëriñ bi indi ba tey wax ne am na ko wax ne àdduna mënta taxaw ci lu dul ñeent, maanaam àdduna mënta taxaw ci lu dul ñeent. Xam-xamu borom xam-xam yi, àdduna mënta taxaw ci lu dul xam-xamu borom xam-xam yi. Àdduna yi mënta taxaw ci lu dul mànduk buur yi. Àdduna mënta taxaw ci lu dul buur yi nekk buur yu màndu. Mu ne àdduna yi mënta taxaw ci lu dul jaamuk Yàlla wali yu mag yi. Àdduna mënta taxaw ci lu dul jaamu Yàlla wali yu mag yi. Àdduna it mënta taxaw ci lu dul tabuk borom alal yi, maanaam ñi nga xam dañoo am alal ba noppi tabe. Kon ñeent yooyu day mel ni njiit réew yi war nañ ko bàyyi xel, war nañ ko bàyyi xel baax a baax, maanaam di jëfandikoo xam-xamu borom xam-xam ñi am xam-xam, ñu jëfandikoo seen xam-xam te ñoom it ñu màndu, ak jaamu Yàlla yi wali yu mag yi ak tabuk borom alal yi. Da nga xam ñeent yooyu moom mën àdduna mënta taxaw ci lu dul ñeent yooyu. Mu ne am na ko wax ne am na ñeent yoo xam ne waree suta xeeb lu tuuti tuuti ci ñoom, maanaam ñeent yoo xam ne daal kenn waru koo xeeb ak lu mu tuuti tuuti. Bor waree su ko xeeb ak lu mu tuuti tuuti, ate bor fay. Ba ca des mooy sawara. Sawar ku ko xeeb, xeeb nga sa musiba, maanaam ku ko xeeb rek musiba daal lay doon si yow. Ba ca des it mooy noonoo, ak noonoo kenn waru koo xeeb ndax li mën a jur si ay dafa bari. Ba ca des it mooy tawat. Tawat kum dal danga ko war a faju, waru koo xeeb. Ñu bari si nit ñi nag bu ñu tawatee duñu faju, waaye dañuy bàyyi rek ba tawat ji gañe leen ñu door a faju ji. Am na sax si nit ñi ñu koy wax si yenn docteur di wax ne nit ñenn si nit ñi buñ xamoon li gën si ñoom mooy ñu indi seen bopp si hôpital yi faju si seen bopp, si seen ordonnance di gën a yomb si kaw bu leen fi indee. Maanaam nit bu yëgee dara si yaramam rek, si tawat lu mu tuuti si yaramam, na dem sa kam yaakaar ne suñu borom jox na ko lu mu ko mën a saafara, mu dem fa faju ji. Waaye wërta bàyyi rek ba nga xam ne dafa egg si nit ñi di ko jël di ko yóbbu. Bu boobaa day mel ni jàngoro ji ëpp na ko doole ba mënatul boppam dara ñu di ko yóbbu. Kon loolu lu ñu war di bàyyi xel la.